Waaye plainte bi, comme que signature yëpp xaju ci ñeent ci suñu avocat nee na bu ñeenti signataires yooyu rek ak bu Jamra doy na. Voilà, ma yëgal leen ni nag, xam nga def plainte këyit la rek, mën nga def plainte, ma ñëw sosal congaan, ah, wax lu ma neex. Moo tax plainte balaay valable juridiquement, da nga ciy toftal loolu ustaas yi di wax dalil, maanaam ay preuve. Kon nag maa ngi yëgal askan wi ne plainte bi dafay ànd ak ay clé USB yoo xam ne vidéo yu ñaaw yi Cheikh Ahmed Cissé tasaare ci réseaux sociaux yëpp, ci wax yu ñaaw, waxi awra góor, waxi awra jigéen, waxi koddal, nañ ma baal ci kaddu gi, ak yeneen yu ñaaw yu ma mënula wax fii, mu nga ca clé USB yi. Ak tamit ni mu ñàkkee teggin ilimaan yi, ne ilimaan yi war nañ di séddale le symbole du njaaloo, mu di, dégg nga, préservatif, te jàkk yi bu ilimaan yi xutbaa ba noppi, julli ajuma ba noppi, nañuy séddale préservatif. Yooyu mu ngi ci plainte bi, ndax kenn sosalu ko, ci làmmeñu boppam la ko waxee, son et image. Moo tax nag ñetti plainte la, plainte bu ne day ànd ak clé USB, parce que wolof dafa wax ne nettali ci làmmiñu borom la dàqe. Kon bu ñu ko joxee procureur mu déglul ko borom di waxal boppam, kon kenn waxulu ko, moom moo ko wax. Voilà, léegi nag c'est pas la peine ngeen di ñu woo ñun Jamra, plainte bi du ñu ko retirer, parce que jotaat naa message léegi, waaw Guèye ba mu dafa juum rek, dafa nangam. Mais kii di askano kër Medina Baye, li ma jot ci ay coup de fil, ay kilifa yu nekk Medina Baye kontaan ci plainte bi, kenn xamul nu mu toll. Ñooñu ñoo ko gën a mere, parce que dafa leen gàccal, dafay askanoo foofu ba noppi di def yoo xam ne taalibe Baye Ñas, kii Baye Ñas jomb naa def loolu. Voilà, kon nag ustaas yi may woo du ñu waa Medina Baye. Waa Medina Baye jomb nañ loolu, ndax mere nañ kii. Xam nga duma woon nañ ko fi sax, amoon na lu fi xew ba ñu duma ko. Mere gi ñu ko mere tax na jomb nañ def loolu. Mais ustaas yi, kenn kaa nga Géejawaay, keneen kaa ngi Kër Massar, benn ustaas baa ngi Dakar. Bàyyi leen woo yi ngeen may woo, plainte bi kenn du ko retiré, dinañ ko yóbbu yoon, yoon topp ko ba mu sës, incha Allah.
Li ma la bëggoon a laaj un peu mooy association des imams et oulémas, dégguñu seen porte parole yéey yàbbi jëm ci mbir mi. Donc est-ce que gi ñu xalaat ni Jamra dafa xaw a wéet ci xeex bi?
Wéetuñ ci de. Yii ma la nett yëpp, depuis 85 franc-maçon yi, Jamra song na leen. Sëñ Abdou Lahad jàppale ñu, Baye Seydi Thiaw Laye jàppale ñu, sëñ Abdou Aziz Sy Dabakh, ñu gañe leen. Te franc-maçon yi gën a dangereux. Nettali naa la léegi ñetti cas yooyu la, jarul ma di ci jaaraat sax, ndax changé na ñu ngi góorgóorlu. Jamra ngi leen di ñaanal Yàlla yokk seen tawféex, Yàlla bindal leen yiw, dégg nga, ngeen changé, soppeeku, mu di rangu, mu di fonantekat yi ci Grand Théâtre, ak tamit, dégg nga, ñi defar site pornographie. Bugguma sax di ko tudd, ndax ñoom jaar nañu ci beneen yoon, te Jamra ngi leen di ñaanal ngir ñu ngoy ci siraatal mustaqim. Alors kon yooyu yëpp du ñuy tëdd nañ ci kaso, caabi féete leen ginnaaw. Kon loolu tontu na ci laaj bi nga moo looloo waral nag. Ndax Jamra def ci wéet? Wéetuñ ci, parce que bu fekkoon yooyu song yooyu dañ ko song, amuñ ci dara ñu mën a wax. Mais Jamra amul Jamra song bu mu song ci ku tooñ te Yàlla defaluñ ci ndam, amul. Boo ci gisee benn rek dossier bu Jamra yóbbu tribunal te sottiwul, nga wax ma ko.
Organisation islamique yi laa bëggoon a wax, ndax ñëw nañ ngir accompagner la ci plainte yi ak gunge la.
Waaw, ñun duñu dem di campagne kenn, duñu propagande kenn. Cité naa la fi presque une vingtaine de imams yoo xam ne ñeent rek la ñu def seen signature ci plainte bi pour des raisons de commodité. Voilà. Waaye pour dem di fëgg, waaw, nee de doo ñoo jàppale ñu, jamais. Xam nañ la xew, xam nañ ne l'islam est menacé de l'intérieur. Kon xam nañ ne kii la mu def, dégg nga, tooñ na. Looy xaar ku lay woo ak ku lay seet si?
D'accord, ñu daanelee, nga baal ma, ñu daanelee suñu question bi nga xam suñu collègue moo ñu ko jox, muy mbiri ki nga xamante ni moom mooy Sadio Mané. Sadio Mané dafa blessé, ñëpp ñu ngi am njàqare ngir ndax dina football ci Coupe du monde wala déet. Ñu gis ay imam yu nekk fële ca Bambali wàccal ko kaamil, daanaka boo xoolee mën na ay 45 ah ci ay kaamil yi nga xamante ni dañ ko xaw wàññi, dañ ko xaw ñaanal ngir mu daal di faju. Est-ce que jàpp nga ni nit ko blessé ay jàngu kaamil mën na koo faj?
Mais xam nga, bu dul affaire football sax, nañ teg football fële. Sadio Mané doomu réew mi la. Su amee loraange ci wér-gu-yaramam, Yow, man, keneen, devoir la ñu ñaanal ko Yàlla defal ko wér. Moo tax maa ngi koy biralaat fii, Yàlla na Yàlla fëgg bopp bi, Yàlla na ko Yàlla may tawféex. Affaire football nañ ko teg fële. Sadio moo blessé te doomu réew mi la. Képp ku yeewoo ci réew mi war nga am yéene yu rafet ci moom, te Yàlla na Yàlla mottali yéene yëpp, defal ko wér. Du noonu, voilà. Waaw, mais xam nga loolu waxi politique la te.
Waaw, mais Jamra dafay faral di wax xalaatam ci.
Waaw, lu mu def? Wax ma sortie bi, parce que yooyu man du ma koy suivre.
Parce que moom dafa ni, xam nga moom cumul de mandat bi, Ousmane Sonko dañu woon bis bu faloo président daf koy xeex. Combat de principe la en quelque sorte. Moom bi mu faloo mu def point de presse ni kenn du ko dicté, ndax bi muy dem Thiès di dagaan baatu askan beeg yooyu, nee na kenn fekk ko ci woon. Donc waruñu bàyyi ba tey tax ñu naan ko ay waroo cumuler ay mandat. Mu mel ni dafay xaw a nduru wax waxeet wala wàllu wor, ñenn ñi gisee ko noonu. Noo ko gisee?
Nee na kenn du ko dicté. Ñun Jamra de dicté wuñu la dara. Kon kii laaj bi ma laaj na dem ca ñi la dicté, ñooñu tontu ko, waaye man dicté wu ma ko une ligne de conduite.
Ci wàllu principe quand en fait, parce que njiitam moom moo ko waxoon.
Waaw, bi nga ne du nangu kenn di ko dicté rek, jeexal na wax. Kon ñi ko dicté, ils sont connus et identifiés. C'est pas Jamra qui lui a dicté une ligne de conduite. Man sama bopp laa mën a waxal. Waaye nettali géntu jàmbur bàyyi naa ko depuis coow la ma fi amoon, doon dox tànku jàmm ba Wally Seck porté plainte Imam Kanté. Gis ngeen coow la ma ci toppoon. Keroog laa bàyyi di jéem di sof soflu di nettali géntu jàmbur. Voilà, kon nag guddi na. Askanu Sénégal, xabaar baa ngo, xeex bi dinañ ko mën jusqu'au bout, parce que mag ñu baax ñi de Touba, Tiwaawan, Njaasaan, Canaba, Ñaseen, Medina Baye, Laayeen, famille omarienne, ku ci nekk ci ñoom bi ngay laata wuy ji sa boroom, jëf nga bàyyi fi, wax nga bàyyi fi, bind nga bàyyi fi. Kon ñun njaboot gu sew ju ñàkk solo gi ñu fi bàyyi, bu ñu jógee ne ñooñu war nañ leen fay bor, waxi taalibe bu xër la rek. Ndax koo xam ne moo la xamal xaala laahu, Yàlla nee na, xaala Rasulullah, yonent bi nee na, jële la ci lëndëm indi la ci leeru siraatal mustaqim, jële la ci jahiliya indi la ci yoonu l'islam bu tedd bi. Boo doon jël weer bu jot sa salaire boole ci ay conteneur or ak i jamaa di ko ko jox pour fay ko bor, du tax nga mën a dab bor bi. Comme que mënuñu leen fay nag, li ci sës, li fi sës mooy lan? Delloo leen njukkal. Ni ñu leen mën a delloo njukkal mooy li ngeen def nii tey, mooy li Jamra di def, mooy li Ànd Sàmm Jikko Yi def, la Ligue des imams ak ñeneen. Maanaam joxante loxo ñun taalibe yu ñàkk solo yi, séq ndono li, sàmm ko, aar ko, ba ku ko bëgg a xajamal ak koo mën a doon, ustaas bu jubadi, imam bu jubadi, lobby homosexuel, lobby maçonnique wala lobby yiy làqatu ci producteur de série di jàngal xale yi l'apologie de la fornication et la promotion de l'adultère et de l'homosexualité sur fond de pornographie verbale, ak koo mën a doon ak lobby boo mënti bokk, mu jaral ñi ñuy jàmmaarloo ak yow, mu jaral ñu lu ne. Kon nag yal na Yàlla sàmmal ñu suñu Sénégal, yal na Yàlla dàqal Sénégal seytaane, suñu ay kilifa diine, kilifa diine yëpp laa wax nag, ahlul tasawuf, ahlul sunna, ahlul bayt, yal na suñu borom ñoddi seen fante toftal ci wér. Yal na Yàlla def jàmm ci réew mi te làq ñu Sénégal fu yàq yeggul. Wa salaamu aleykum wa rahmatullah.